Ñaari doomu aadamaa ngi nii, ñaari doomu aadamaa ngi nii. Koo xam ni dafa solo ngir li ñu njëkk li ñu wax, am keneen koo xam ne nag mooy problème bi tax diine nag bu ci duggee rek, diine bu ci duggee rek li tax mooy lan? Mooy doomu aadama boo xam ni dem na ba nga xamante ni nii yére bii bu ko amut kat parewul pour dem jonjoog musulman yi. Maanaam tey bu dee julli iid la, julli korité, ma dem julli ji. Pour lan? Parce que aw ma yére bi. Kon yow léegi dangaa jël sa bopp nga def ko jaam ci wetu, ci kanamu yére bi. Mooy yére bi moo lay wommat. Soo amul yére bi doo dem. Même soo demoon ci jotaay bi gis fa ku la supérieur ci yére sax, da ngay am lu la met. Kon yow léegi solotoo yére bi ngir kan Yàlla dafa bëgg lu rafet, waaye da nga koy sol ngir bëgg a puukarewu ci biir nit ñi. Problème baa ngi doogay ñëw nag. Man Yàlla du ma teral ba pare ab yére di ma toroxal. Nga nekk ci ay nakkat, nekk ci ay kamat, nekk ci dund gu naqari, di ko jiiñ nit ñi ñoo ma liggéey, defuñu la dara. Yow ci boppam yaa nangoo nekk jaamu yére, ja nangu yére, jël ab yére, sëñ bi, yére ak ni mu ñàkkee solo nga xam ne yaa ko war a moom, mu lay diriger, dem ba jël nosu ba kii dugal ko sa baat bi di la diriger. Loolu ak ñàkk fayda la. Wastabir alayha la nasaluka risqa nahnu narzuquk. Man faw damay am alal. La nasalukum risqa, la nasaluka risqa. Yàlla nee na laajuma leen alal. Sa njaboot gii teg leen ci siraatal mustaqim, jàngal leen jaamu Yàlla, jàngal leen ñu nekk ci ak njub, loolu laa leen di laaj. Waaye laa nasalukum risqa, laajuma leen ak koom. Ñaata at yaa ngi wommatu ci ginnaaw wërsëg, fàtte fi Yàlla? Am nga ko. Mbir mi nekkul foofu de. Même boo demoon ba tekki li nga jàpp ni mooy wërsëg sa loxo, di nga xam ne am na leneen loo dese. Kooko Yàlla, loolu nga dese. Kon Yàlla nee na njaboot gi ma la jox, ni ngay sonnee ci ñoom di lijjanti seen avenir u, ñaata fajar nga leen yee jug leen da ngeen am examen? Est-ce que yeewaguñ leen, yeewaguñ nga leen fajar ni leen jug leen seen diggante ak seen borom, examen bu mag ba? Awraam rek génn, sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu lan nga fay déggee? Mu yow mi nga xamante ni tey dangaa war a dem ci benn xew-xew, ñu ne la xew-xew bi sangam la, nga bañ a dem. Lu tax demoo? Parce que awma yére bu méngoo ak xew ba ma jëm. Problème ngi doogay tàmbalee ñëw. Maanaam doomu aadama bi bu demee ba li koy mottali faw mu nekk ci yére bi, maanaam am na problème mu sax dem ci, bu demoon tey ci jotaay sax, su gisee ku ko supérieur ci wàllum solo, day am problème. Bëgg gi Yàlla bëgg lu taaru tax mu soloo nii ngir ka ne Yàlla dafa bëgg lu taaru, mu bëgg lu taaru ngir Yàlla bëgg lim ko taaru lu taaru loolu, mu sol yére, problème amul foofu. Léegi nag bu fekkee ni nag génn na ci doomu aadama yi, ndax yére boobu yëg na ni moo koy mottali. Allahu akbar. Diglul bu baax a baax, ma jox la misaal yoo xam ne mooy gën a leer. Ñaari doomu aadamaa ngi nii, ñaari doomu aadamaa ngi nii. Koo xam ni dafa solo ngir li ñu njëkk li ñu wax, am keneen koo xam ne nag mooy problème bi tax diine nag bu ci duggee rek, diine bu ci duggee rek li tax mooy lan? Mooy doomu aadama boo xam ni dem na ba nga xamante ne nii yére bii bu ko amut kat parewul pour dem jonjoog musulman yi. Maanaam tey bu dee julli iid la, julli korité, du ma dem julli ji. Pour lan? Parce que aw ma yére bi. Kon yow léegi dangaa jël sa bopp nga def ko jaam ci wetu, ci kanamu yére bi. Mooy yére bi moo lay wommat. Soo amul yére bi doo dem. Même soo demoon ci jotaay bi gis fa ku la supérieur ci yére sax, da ngay am lu la metti. Kon yow léegi solotoo yére bi ngir kan Yàlla dafa bëgg lu rafet, waaye da nga koy sol ngir bëgg a puukarewu ci biir nit ñi. Problème baa ngi doogay ñëw nag, posé wu na fi mu toll. Kon yow mi nga xam ni da ngay sol yére, yenn saa yi sax da ngay gis ñu la sol yére bi, nga ne yére bi dama koo sol lu baree bare, nga xam ni yow bañ nga ñu xeeb la jaaree ko ci yére bi. Foofooy problème bi. Waroo nangu, waroo nangu, da ngaa war a bañ. Déglu bu baax a baax ni la Yàlla teralee. Wa nafaxtu fiihi min ruuxi la Yàlla wax. Maanaam doomu aadama Yàlla daf koo teral, teralu ko ci biir yére bi, ci jëmm ji la ko def, ruuxul gala, ruux ga la jël def ko ci moom. Yow loo xam ne Yàlla moo ko naf ko ëf ci yow ak ruu ba nga dund, mu terale la teraanga ju mel noonu, ngay nangu, ngay nangu yére di la yéegal wala mu lay wàccee. Xamagoo sa bopp. Kaa ñu lijjanti la feebar boobu, feebar la. Xoolal ma teraanga ju rëy ji la Yàlla defal, nga dem ba fàtte teraanga jooju la Yàlla defal. Léegi def yow nga yéeg wala nga wàcc, mi ngi dépendre ci benn yére boo xamante ne nii tey léegi mu doon xerqa baaliya nga sànni ko. Nga xam ne yow tey boo waree dem jotaay bi da nga naan ban yére laa fa war a yóbbu. Soo amul yére boobu, pare nga pour toog ba dem si jotaay boobu. Soo demee si jotaay bi gis fa ku la supérieur ci wàllum yére, am nga lu la naqari sa biir xol. Kon yow jaamu yére nga, te ab julit waru koo nangu. Waroo nangu nekk jaamu yére. Dangaa war a nangu nekk jaamu sa borom subhaanahu wa taala. Kenn duñu moom ku dul Yàlla sunu borom. Du yére, du kër, du ay weñ yu ñuy yéeg di daw ak moom. Loolu faw nga xam ko. Teraanga jëre Yàlla jox ngay bàyyi xel. Nga xam ne yére bi mu sol sax buy génn mi ngi xool ba xam waaw tey yére bi ma sol Sénégal adduna bi lu ñu may, allahu akbar. Amoo benn problème. Lii moo jafee dindi ci xolub doomu aadama, mooy nan la ma doomu aadama yi di xoolee. Ku ci mucc am Yàlla, ku ci mucc am Yàlla.
Wallahi alazim, ku ci mucc am Yàlla. Nga xam ne yére bi nga sol, booy génn sax yaa ngi bàyyi xel: waaw, ah, tey de bu ma demee xew ma daa fa toj, nit ñëpp tey man la ñuy xool. Looloo tax ngay sol yére bi. Kon yére bi, sol boobu nga ko sol, gàllankoor la sa diggante ak sa borom. Moo tax ñaar ñii dañoo wute de. Ki nga xam ne dafa sol yére bi ngir yëg gi muy yére bu rafet tata yu xeeñ lu neex, ngir lan? Ngir Yàlla dafa bëgg lu, Yàlla dafa taaru, bëgg lu taaru. Bokkut ak mukk ki nga xamante ne nii dafay sol yére bu taaru ngir bu demee ca jotaay ba ñëpp di ko xool, xeet gu neex ga ñëpp di ko waxtaanee. Ñaar ñi wute nañ. Bii ab yéeguwaay la ci boromam, waaye bii ab gàllankoor la, ab kiiraange la sa diggante ak sa borom. Loolu faw nga xam ko ak loo nekk nekk xale. Jar na sax bis boo yëkkati yére bi dem ba koy sol, sa nafsu daal di koy bëgg ni boo demee di nga fa toj. Wallahi alazim, boo xamoon dara ci Yàlla lu toll tarafataay ni keroog yére ba da nga naan ko ñëpp teg fële, xool la gën a ñàkk solo ca jotaay bi nga toog ko ngir xeex ak sa bakkan. Waaye xamu leen li xew. Wommatu gii ngeen wommatu jëm ci poñetuk àdduna amalu leen benn njariñ lu dul occupé seen xol yi ba du ngeen xalaat Yàlla, ba du ngeen yëg Yàlla, occupé seen xalaat yi ba du ngeen xalaat Yàlla, occupé seen jëmm yi ba du ngeen dox jëm ci Yàlla. Kooku lu la dese? Dara desaatu la. Du foofu mbokk yi. Da ngay bañ yow, da ngay bañ. Man Yàlla du ma teral ba pare ab yére di ma toroxal. Nga xam ne yow sëñ bi, xoolal ma nit ñi de, su ma génnee yére bii dañ may xeeb. Maanaam yow nga yëg ak xeebu, nga yaakaar ni da nga am ay problème, amoo ko. Yàlla nga booleegul sa dund gi. Waaye wallahi alazim, képp ku wommatu ci ginnaaw yére, képp ku wommatu ci ginnaaw yére ngir mu yéegal la waram wàcce la, munoo yëg. Yow mi war a sol yére bi ngir suturaal say awra ngir sa borom, tere wuñ la nga sol lu rafet de. Su la neexee dama jënd jasneer bi gën a rafet nga sol ko, waaye xam nekk ci waye di googu bañ dugal la ci gaamu yére la war a yéegal wala moo la war a wàcce. Moo tax joxaa mi nga xam beneen yoon ba muy ñëw dem ab yére ba gën a seer ñëw sol ko, ñu dugal ko. Keroog ba mu toogee ci bool bi di lekk, da doon jël lekk bi di dugal ci yére bi, naan ko yow la ñuy jox nga ci yow ci ruq boobu nag nekk fa nag, génnal foofu. Ku fa nekk làq Yàlla làq la boppam. Nga nekk ci ay nakkat, nekk ci ay kamat, nekk ci dund gu naqari, di ko jiiñ nit ñi ñoo ma liggéey, defuñu la dara. Yow ci boppam yaa nangoo nekk jaamu bi yére, ja nangu yére, jël ab yére sëñ bi, yére ak ni mu ñàkkee solo nga xam ne yaa ko war a moom, mu lay diriger, dem ba jël nosu ba kii dugal ko sa baat bi di la diriger. Loolu ak ñàkk fayda la. Kon loolu ab jullit bu nekk na ci bàyyi xel. Ruslu na ci ab jullit boo xam ni xam na ni Yàlla xolam lay xool, te ci xolam boobu sell googu ci la ko Yàlla di teralee. Mu xam loolu ba pare nii wommatu ci ginnaawu fawu yére bii ma sol ko. Diw sàngam bu daan ñëw jasneer la daan sol, tey mu ñëw sol perkal, nit ñi di ko woqate di ko reetaan, mu yëg ci moom ak naqas ngir yére bi. Te moom mu xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala xolam lay xool, te xolam boobu la war a sellal, mais mu nangu nit ñi dugal ko ci kuréelu yére bi nga sol ak nangam nangam ba mu nekk ci nag ñàkk fayda ci loolee. Moytu leen ko. Kon jigéen ñi, sol leen li ngeen am. Yàlla terewul kenn mu sol lu rafet. Góor ñi, sol leen li ngeen am, na rafet. Bu dee amul takk lu fa am nga ko, am nga loo jëndee jasneer, demal nga sol ko, nga sant sunu borom, parce que Yàlla dafa bëgg lu rafet, bëgg lu taaru. Nga sol ko ngir bëgg gi Yàlla bëgg lu taaru. Léegi nag foofu naka la ñuy xamee ba xam looloo tax nga sol ko de? Soo ko ñàkkoon, ndax soo ko ñàkkoon da ngay am naqar, ndax soo ko ñàkkoon da ngay dem tëju di jooy, ndax soo ko ñàkkoon da ngay bañ a dem defi loo xam ne Yàlla daf ko waral ci yow, dem doxi mbokk. Kan moo ni du jaamu Yàlla? Demal doxi mbokk nga naan tànk aw ma yére sàngam du ma ko dem, du ma fa yóbbu yére bii, yére boo xam ne set na, amul sobe. Mais yow jàpp nga ni pour ñu may la valeur faw nga sol yére. Jullit, génnal ci loolu. Loolu ab sikk la ci jullit boo xam ne Yàllaa ko teral ci wal ci moom ak ruu, teralee ko loolu, nekk ku ñu teral. Kooku wërta nangu di wàcce boppam ci lan? Ci ab yére bu mu sol. Wërta nangu di wàcce boppam ngir ab ay weñ yu muy dawal, nga xam ne tey oto sàngam ne su ma ko amul du ma dem ci bërëb sàngam. Luy loolu nga dem nag wommatu nag. Wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Xaw naan man faw damay am alal. Laa nasalukum rizqa, laa nasaluka rizqa. Yàlla nee na laajuma leen alal. Sa njaboot gii teg leen ci siraatal mustaqim, jàngal leen jaamu Yàlla, jàngal leen ñu nekk ci ak njub, loolu laa leen di laaj. Waaye laa nasalukum rizqa, laajuma leen ak koom. Yàlla ni nahnu narzuquk, man Yàlla maa leen di wërsëgal. Xanaa sa xel wal naa dal. Léegi ban problème nga am? Yàlla nee na man maa leen di wërsëgal, man Yàlla maa leen di wërsëgal. Kon loo xam Yàlla mooy, pourquoi nga bëgg koo sonal sa biir xol? Lu tax nga bëgg a wommatu ci ginnaaw loolu rek, jàpp ni yow force nga koy am? Yàlla moo la ko garantil. Doy lootoo sa borom. Kon looy defati ci lislaam? Yàlla nee na nahnu narzuquk, waaye wal aqibatu li taqwa. Ëllëg ku gën a ragal Yàlla képp la ñuy laaj. Képp ku wommatu ci ginnaaw àddunaa ci poñatam bii ba jàkkaarloog sa borom ëllëg yowmal xiyaam, wallahi alazim, di nga rëccu benn guddi goo musa toog te wéetoog sa borom subhanahu wa taala. Lan lañ déggee foofu ci aaya bi? Mooy ndakate jàngal sa njaboot ak njub, teg leen ci siraatal mustaqim, muñ loo leen ci jaamu Yàlla yi, day ñoddi wërsëg ci ñoom. Ci Yàlla daa jafe rek, waaye ku ko xam xam ni moom rek a fi ne. Ñaata at yaa ngi wommatu ci ginnaaw wërsëg, fàtte fi Yàlla? Am nga ko. Mbir mi nekkul foofu de. Même boo demoon ba teg ci li nga jàpp ni mooy wërsëg sa loxo, di nga xam ne am na leneen loo dese. Kooko Yàlla, loolu nga dese. Kon Yàlla nee na njaboot gi ma la jox, ni ngay sonnee ci ñoom di lijjanti seen avenir u, ñaata fajar nga leen yee jug leen da ngeen am examen? Est-ce que yeewaguñ leen, yeewaguñ nga leen fajar ni leen jug leen seen diggante ak seen borom, examen bu mag ba? Yaa ngi leen ci bàyyi loo xel. Yonent bi neen yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te kenn ku ne nañ la laaj ni nga doon sàmmee. Yow mokkal nga xadis bi, xam nga ko, jamono bi yaa ngi koy dégg. Nan nga sàmmee sa njaboot? Asalaamaaleykum. Nan nga sàmmee sa njaboot? Ndax préparé nga pour mën a tontu ëllëg sa borom subhanahu wa taala bu la tegee ci kanamam bi duni waasita wala tarjumaan, nga xam ne du am interprète, du am ku dox seen diggante, yow moom direct mu laaj la naka nga sàmmee woon sa njaboot gi ma la joxoon. Ndaka pare nga pour loolu? Est-ce que pare nga pour tontu ko? Am nga tontu? Ma ni ndax am nga tontu? Danga naan ko voilà sama borom, bañ juddoo yar naa leen, jox naa leen lekk, jox naa leen ñu naan, jàngal naa leen nasaraan, jàngal leen nu ñu wute àdduna, jàngal naa leen loolu, bañ paree taxaw naa leen ñu wut liggéey, bañ paree fondé nañ famille. Jàngal nga leen nu ñu jaamoo Yàlla, wa amur ahlaka bis salaat. Jàngal nga leen nu ñu jaamoo Yàlla, ah noo def ak ñoom ci alquran? Jàngal nga leen ko, xamal nga leen luy seen farata, lan mooy seen sunna, nan lañ war a jaamoo Yàlla. Defoo ko. Laa ilaha illallah. Kon loo doon mokkalee xadis bi? Wala da ngeen a yaakaar ni lii ñuy jàngal dañ koy mokk? Xale yi gën a ndaw sax da ngay dem ci arab bi dégg ñu ne ñaan la kullukum raa'in, yéen ñëpp ay sàmm ngeen, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yow mii rek tey bu la état faloon ni la fii ak 2 weer damay xool nan nga sàmmee woon, wallahi da nga ko rafetal. Waxuma la état bu mag ba nag, ci àtte bu mag ba. Bàyyi ci xel, del teewlu xadis boobu. Yonent bi xakim la, xadis bu ndaw lay wax mu defar dundug doomu aadama. Mais nag ñun ñi ngi mokkal xadis yi ndeysaan, waaye ba tey mokkal rek lañ ci yam. Ñoo leen ko wàccee indi ko ci ardul waaqi, fas yéene koo jëfandikoo nag. Mbir mi du mokkal de, mbir mu mokk lañ soxla. Mokkalal benn aaya te di ko jëfee moo gën mokkal alxuraan yëpp bañ ko ginnaaw. Mbir mi du ci mokkal de, mbir mi mokk mokk la, mokk. Fexe leen a mokk ci jaamu Yàlla. Njaboot gi la Yàlla jox, rusal rusal laaju keroog ba sa digganteeg sa borom, noo sàmmee woon sa njaboot. Laaj bii de wallaahi kuy tëddaale yoruk njaboot te doo ci ci naqar ba faaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon njaboot gi la Yàlla jox, teg leen sa kem kàttan ci siraatal mustaqim, ndax Yàlla dala koy laaj de. Est-ce que gëm nga ni kon Yàlla dala koy laaj? Sa doom yi nga bàyyi ñuy sol lu leen neex, di def lu leen partagé, loolu ngay tontu sunu borom. Pare nga? Am nga fit? Wallahi am nga fit. Wala gëmoo ni ëllëg di nga taxaw ak sa borom, yaag moom ngeen wéet ba mel ni yow dong la musa bind? Gëmoo lool? Aw ma ci problème bu dee gëmoo ko, waaye bu dee gëm ko ba pare di doxee nii nag, fii diine fi nekk, da ngaa bokk ci li bàyyi fi lislaam, nga bëgg taxaw ni yow jullit nga. Ni ngeen bàyyi seen doom yi, dem leen ngeen jëli seen doom yi. Tey xam ngeen ñaata xale yu seen doom bàyyi yóbbu leen ci daara di leen fayal. Fi mu toll maa ngi ci 15 xale. Wàññee avenir xale bi ngir mer goo mer ci yaayam, mais loolu problème la. Loolu yàgg yaayam la concerné, xale bi xamagul dara. Te Yàlla sunu borom subhanahu wa taala responsabilité xale bi say loxo la ko teg. Daw nga say responsabilité fii, boo ko dawee fii ëllëg yowmal xiyaam mënoo daw say responsabilité. Yàlla dana la laaj njaboot gi noo leen yoree woon, wallahi dana la ko laaj. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dégg nga ko? Acca nañ dem. Tey yow mi dégg sama wax bi te gëm li ma wax, te gëm li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, bu fekkee am nga doom joo xam ne yaa ngi ko bàyyi ak yaayam, gëj koo yónnee dépense, gëj koo yónnee nu mu yoree xale bi, xamatoo nu mu yoree xale bi, demal nga détourné, nga détourné dem ci yoon siraatal mustaqim. Bu rëy woo ko, jëlal sa téléphone, maa ngi jéggalu, man de àddunaa man najoon, waaye damaa juumoon, xale bi de damaa bëgg ñëw ngir taxawu ko, jël ko yóbbu ko daara muy jàng, jël ko taxawu ko. Ëllëg bu la Yàlla laajee nga ni ko waaye xoolal ma lii, lii neex na de, xoolal rek laa la laaj la noo Yàlla laaj la noo yoree woon sa njaboot, nga ni ko ah man de wax dëgg fa Yàlla, Yàlla allahu akbar, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Ah man tamit dem naa xool sëriñ daara bu ragal Yàlla, diglu na fa jëlee jikko ju rafet. Gis nga mbir mi, allahu akbar. Bu ko defee nga siggi sa kanam borom ëllëg yowmal xiyaam, ndax kat jéem nga sa kéem kàttan, yow wàcc nga. Kon looy toon sa borom? Lii moom la ñuy xaar ci ab jullit.
Tudd ko njëkk gi sax mooy am ko ci siraatal mustaqim, am ko ci siraatal mustaqim, takk waajuram takk bu leer, am ko ci, tuddee ko tur bu baax, yor ko sa kem kàttan ak jàppale ko ba mat a dem daara, nga yóbbu ko ci sëñ daara bu ragal Yàlla, mu jàngal ko alxuraan, nga pare yóbbu ko mu jàng xam-xam ba xam alxuraan ji nu mu ko war a jëfandikoo. Parce que alxuraan bu nekkee ci kàggu yi rek te xamoo nuñ koy jëfandikoo, mi ngi mel ni mbaam mu yenu. Affaire bi dañ koy jëlee ci téere yi, ñëw nag di ko jëfandikoo ba mu nekk ci cër yi. Loolu la mag ña daan def ci góor Yàlla, ci gaa yi Yàlla yi, ba ñu yëg Yàlla. Ba mu noppee loo def? Ma jàngal ko métier ngir mu mën a dundee lu lew. Wàcc nga. Ay waay, marhaban, wàcc nga. Waaye ñun la loo defal xale bi nga naan ay man yéen da ngeen di caaxaan, tooñ ñi ngeen tooñ seen doomi, billaahi yawmal xiyaam duñu leen ko jégal. Dabul, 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 wallaahi dabul. Man da wallaahi xam nga àjjana xatul, mais même boo doon dafa am yoo xam ne même duggaale ko àjjana sax dafa bëri na kersa nag, bëri na kersa, maanaam ñëw ndeysaan sa kanam borom, li nga waroon def yëpp defoo, ñun la ah demal rek, garaaw de, dem nga àjjana, waaw dëgg la, baax na, waaye am na buñ gën a bëgg. Kon mbokk yi, bul nangu wommatu ci ginnaaw yow waajur yi tamit, na nga moytu loolu. Xale bi yow yaa ci def ci moom loolu te yëgoo ko. Xam nga foo ko defee? Xale bi mu tollee ci xam bi nga koy solal yére, sol yére, parce que Yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa bëgg nga sàng say cër, parce que Yàlla sunu borom li tax ma solal yére bu rafet, parce que Yàlla dafa bëgg lu rafet. Ma lay bëgg a xool ci taar bi sax di ci gisaale taar bi, taaru sunu borom subhanahu wa ta'ala bi mu def ci yow. Yëgloo woo loolu xale bi, xam nga loo ko yëgloo? Solal, ndax boo solee de mbeen mee de yaa koy dàqale sole bi. Mu ne ah, su ma solee may dàqale. Moytu ko baax a baax. Kon mbokkum jullit, bul nangu mukk sa valeur nekk ci sa yére. Mbokkum jullit, bul nangu mukk sa valeur nekk ci weñ woo xam ne moom ngay dawal di dem. Ab weñ mooy sa valeur, weñ, weñ. Mu tax ma doomu aadama joo xam ñëpp jàmm, ibbi sa xol bi yéene ci ñëpp jàmm, lu Yàlla may nit nga daal ko koy yéene, yamale jullit ñëpp, doo rëy rëylu seen kaw, doo leen doo yéem say jëf, loo def rek xam ni tawfeexu sunu borom la. Foofu la ñuy gënantee. Ndax de sunu lislaam ji xam nañ ay gaay Yàlla yoo xamante ni soo leen seen karaw ya cuqaaral, ñu sol ay yére yu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni wallahi suñu waatoon dara, ñaan dara sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla du leen gàccal. Law aqsamu ala Allah. Ñaari doomu aadamaa ngi nii, ñaari doomu aadamaa ngi nii, koo xam ni dafa solo ngir li ñu njëkk li ñu wax, am keneen koo xam ne nag mooy problème bi tax diine nag bu ci duggee rek, diine bu ci duggee rek li tax mooy lan? Mooy doomu aadama boo xam ni dem na ba nga xamante ni nii yére bii bu ko amut kat parewul pour dem jonjoog musulman yi. Maanaam tey bu dee julli iid la, julli korité, ma dem julli ji pour lan? Parce que aw ma yére bi. Kon yow léegi dangaa jël sa bopp nga def ko jaam ci wetu, ci kanamu yére bi. Mooy yére bi moo lay wommat. Soo amul yére bi doo dem. Même soo demoon ci jotaay bi gis fa ku la supérieur ci yére sax, da ngay am lu la metti. Kon yow léegi solotoo yére bi ngir que ne Yàlla dafa bëgg lu rafet, waaye da nga koy sol ngir bëgg a puukarewu ci biir nit ñi. Problème baa ngi doogay ñëw nag. Man Yàlla du ma teral ba pare ab yére di ma toroxal. Nga nekk ci ay nakkat, nekk ci ay kamat, nekk ci dund gu naqari, di ko jiiñ nit ñi ñoo ma liggéey, defuñu la dara. Yow ci boppam yaa nangoo nekk jaamu yére, ja nangu yére, jël ab yére, sëñ bi, yére ak ni mu ñàkkee solo nga xam ne yaa ko war a moom, mu lay diriger, dem ba jël nosu ba kii dugal ko sa baat bi di la diriger. Loolu ak ñàkk fayda la. Wastabir alayha, la nasaluka rizqa, nahnu narzuquk. Man faw damay am alal. La nasalukum rizqa, la nasaluka rizqa. Yàlla nee na laajuma leen alal. Sa njaboot gii teg leen ci siraatal mustaqim, jàngal leen jaamu Yàlla, jàngal leen ñu nekk ci ak njub, loolu laa leen di laaj. Waaye la nasalukum rizqa, laajuma leen ak koom. Ñaata at yaa ngi wommatu ci ginnaaw wërsëg, fàtte fi Yàlla? Am nga ko. Mbir mi nekkul foofu de. Même boo demoon ba tekki li nga jàpp ni mooy wërsëg sa loxo, di nga xam ne am na leneen loo dese, kooko Yàlla, loolu nga dese. Kon Yàlla nee na njaboot gi ma la jox, ni ngay sonnee ci ñoom di lijjanti seen avenir u, ñaata fajar nga leen yee jug leen da ngeen am examen? Est-ce que yeewaguñ leen, yeewaguñ nga leen fajar ni leen jug leen seen diggante ak seen borom, examen bu mag ba?